وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci seen site bu mag bi di GR Info TV, di leen ziyaaraat bu baax a baax a baax, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax ci li nga xam ne fi la ñu nekk, muy fii ci Njaareem. Bu ngeen gisee nag fii nga xam ne fi la ñu nekk di Njaareem, xel yëpp day daal di dem ci li nga xam ne mooy màggal gi nga xam ne ci la ñu jëm, incha Allahu rabbi, li nga xam ne mooy suba, incha Allahu taala. Yàlla nag dafa dogal ni saa su nekk rek convoi bi nga xam ne mooy jógee fee nga xam ne mooy Dakar, jaar fi nga xam ne mooy Thiès, jël leen, jaar fi nga xam ne mooy Khombole ba ci Bambey, jël ñooñu ñëpp. Waaye nag dañuy ñëw fi nga xam ne moom mooy Njaareem, fii la mbokk taalibe yi di jullee tisbaar, daal di fi xewaloo, ñu def fi ay waxtaan tuuti rek. Bu ko defee daal di wéyal fa nga xam ne moom mooy dëkk bu sell ba. Te at mu nekk rek, saa su nekk noonu lañ koy defee, noonu lañ ko baaxoo defee. Kon nag dañuy digtal rek mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp rek li nga xam ne moom mooy xewee fii, incha Allahu taala. Bu ngeen gisee toogaay yu jekk yi ak ngeen di gis weex bi muy fes lool, macha Allah, ak baxa ba ca kaw, foo leen ko séen rek xam ni waa Daaru Xudoos ñëw nañ. Kon nag incha Allah dañuy fas yéene wéyal lépp loo xam ne mu ngi fay ruuse rek, ñu koy dégtal mbokk yi taalibe yi rek, incha Allah ñu koy ànd ak ñun. Bismillah, barke borom Tuubaa. Xam naa dañuy daal di wéyal ba ci kanam rek, bu ko defee ñu ànd ak mbokki jullit ak mbokki taalibe yëpp, dëgtal leen li nga xam ne moo fiy xewee. Sëñ Modou, jërë ngeen jëf.